Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbale sunu kàddu ci ab nuyoo ak ziyaar jëmee ko ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, di ñaanal Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy borom màggalu Kazu Rajab, ñu teewe fi ci ndigalam, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te mu ànd ak wér. Ñu ñëw nag ci ndigalul Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi, yor kàddu sëriñ bi, jóge ci ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadul Bachir di jëwriñu Cheikh Abul Baraka, ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Fatah, di ànd ak moom liggéey bi naka jekk. Ñu ñëw ànd ak imaam Cheikh Ahmad Rifaayi nga xam ne moo waroon a yëkkati kàddu gi. Maa ngi koy wax léegi ne ko bu ma ñemee woon ne abbu ayab alquran boobu wax ne wa axi Haroun huwa afsaxu minni, yaakaar naa ne moo waroon a moom moo war a jël kàddu gi, moo ko moom, moo ko gën a man. Waaye kon moom itam ci ndigalam nu ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mahamadul Fadil yi ak ñi nga xam ne ñoo yor organisation màggalu Kazu Rajab ak bokki taalibe yi, ñu ñëw teewe si ndaje mu tedd mi. Ñu yëkkati nuyoo boobu ak cant googu di ko teg ci loxol gouverneur, mu tegal ñu ko ci mboolem service yi nga xam ne ñoo teew fii, waaye nag mu yëgalal nu ko ca ministre de l'Intérieur ba ci président de la République. Di ko sant ci kàddu yi mu yëkkati, di sant itam kàddu yi ñu fi dégg, nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne li ñuy am rek mooy rafet njort, am yaakaar, sant ci li weesu woon, te xam ne li ñu fi dégg bu sunu borom mayee kàttan bañ jëfe ko, alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax. Te itam wax dëgg tàmbali nañ, kon ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla mottali te may nuñ yàggoo teew at yu bari te ànd ak jàmm. Nu ñëw nag ci bis boo xam ne dafay bis bu am solo, di bisu lislaam, di bis boo xam ne xew-xew bu màgg daf cee xewoon, teraanga ju rëy amoon ci, xar baax ak kéemaan yu màgg itam xewoon ci, muy al israa wal mi'raaj. Sunu boroom subhaanahu wa taala ca màggam ga, ca tedd ngaam nga xam ne dara tawu ko, mu defal ci teraanga ak màggal jaamam ba, ndax abdi la wax, jaamam bu tedd ba di sallallahu alayhi wa sallam, riñaane ko min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawla, ba noppi yéege ko mu dem ba nga xam ne fa mu àgg mën nañu wax ne kenn mësu fa àgg, sidratul muntaha. Fa kaana xaaba qawsayni aw adna, waaye fa awxaa ila abdihi ma awxaa, teral ko fa, won ko fa, yeggale ko foo xam ne kenn mësu faa yegg, waaye jox ko sërica boo xam ne itam mooy sunu texe ñun jullit ñi àdduna ak àllaaxira, te mooy julli yi juróom. Bis boobu itam Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu nettali ko, wax ko ci lu baree bari ci ay xasaidam, fi mu jaar la ca xew, xat xaasa faqra faxra min xiini asra bil jismi jahra. Wax ne itam ba mu dem romb na yonent yu tedd yi, kenn ku ci ne fa sa daraja toll nga màggal ko, teral ko, tàggutoog moom mu jàll ba àgg fa borom bi subhaanahu wa taala, mu defal ko loo xam ne mosu koo defal kenn. Kon bisu al isra wal mi'raj di bisu màggalu Kazu Rajab, bisu jullit yépp la, bisu humanité la, ndax humanité ak l'islam la sunu borom teral, te bis boobu la joxe l'islam gi nga xam ne mooy tex ak nit ñi àdduna ak alaxira. Sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem mu sàkku ci boromam mu woyefal ko, mu wax ca njëlbéen nga mu doonoon 50 julli, nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil mi ñuy fàttaliku moo ko daan nettalil boppam, moo daan jàngale lislaam julli, di jàngale ponki lislaam, waaye daf daan nettali sax julli ni mu doone woon 50 ba ni ko sunu borom wàññee, waaye di ko dugalaat nag ci biir yi li ñu tudde rawaati bi, nga xam ne mën nga koo jëfandikoo bu la sobowaatee ci sa coobare, waaye ku yem ci juróom yi itam sunu borom dana la defal tuyaaba ja nga xam ne moom la tegtal woon ci juróom julli ya. Moom moomu nag sunu borom baaxenu mu wàcc ci bis boobu bii di Kazu Rajab, mu feeñ ci jamono, waaye nag méngoog bis bi, méngoog weer wi, ndax rajab ci boppam rajabul fard, rajab shahrullah, nga xam ne naka jekk dafa amoon teraanga. Yooyu yëpp xewaat ci ak ngëneel li ci am ak màggaay gi am ci rajab, buñ ko doon wax fii ba ngoon du jeex. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadil nag sunu borom feeñal ko ci guddi googu gi, waaye mu méngoo nag ak guddi gi, ndax defe naa ne rek ren jii waxtaan wi nga xam ne seeti Cheikh Mouhamadul Fadil yi war nañ koo def ci màggal gi, def ko muy thème bi nga xam ne moom la ñuy wax war a waxtaanee ci màggal gi yëpp.
Dañu nafaraat lislaam, waaye di nafaraat julli, lënkale ko nag ak Cheikh Mahamadul Fadil, muy diggante Cheikh Mahamadul Fadil ak julli ñoo bokk anniversaire, mën nañ ko wax. Waaye nag mu tabaxal àggaleel Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu juma, nekkoon itam imaam di jiite juma, tabax juma yu baree baree bari. Waaye bu ñëwee ci ponk bi nga xam ne mooy woor, sëriñ bi fonkoon ko lool. Àgg na ci daan bu koor gi masaan ñëw ba mu koy soññee, day wax ne koo xam ne àdduna dalaa jàpp ba jafe wala tànk-tànki jamono, na nga ñëw fii ñu jox la loo woore. Kon noonu la fonke woon ponk boobu. Bu ñëwee ci xaj Makka, nga xam ne ku ne xam na ne bokk na ci bëgg-bëgg di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu amoon ngir dem joxe ji faraja wa farataam, waaye siyaare ji soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam. 1927 bi ku baax ki làqoo, 1928 la Cheikh Mouhamadul Fadil ànd ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Serigne Alxaaji Tàkko Mbàkke ak mag ñu baax ñoo ñu ma àndaloon ak Serigne Mbàkke Buso, dem joxe ji faratee xaj, waaye àggalee nag mébétum Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu joojee. Ku ne xam na ne asaka Serigne Fàllu ku ko fonkoon la, ndax ab liggéeykat la woon, tool yu bari la sant la sanc, ñu daan fa bay ngir àggale jumaay Cheikhuna al Xadim ji ak dimbale jaam Yàlla yi. Waaye bu may mi masaan ñor, day jàng ay alquran boobu wax ne wa aatu xaqahu yowma xasaadihi wala yowma xisaadihi, ñu génne asaka ji. Mu daan ko daan ci joxe misaal ci jullit yi ngir ñu fonk asaka, waaye da ko daan jëf moom itam. Kon noonu lañ fas yéene nafarewaat kon Kazu Rajab gi nga xam ne mooy anniversaire u l'islam, mooy ponk bi ci gën a màgg gannaaw shahaadatay di nga xam ne salaatu imaadu diin ci la wàccoon. Noonu lañ ponk toppewaat nag ponk yi di ko nafar benn benn, waaye bu ci ne ñu lënkale ko ak Cheikh Mamadou Fadil, bu ci nekk ñu mën a teg baaraam ci loo xam ne noonu la ko doon defee, noonu la ko fonke woon, noonu la ci doon soññee. Waaye nag ñu baaxoo def bu jublu see, sëriñ bi daf daan soññee ci ñu jàng alquranul karim, ndax ku ne xam na ñaanal ku fi bàyyi ko ni mu toll ak njariñ danam toll. Boroom xam-xam yi dañ koy misaal ci mel ne nii ñuy yónnee ay koppar ci jamono ji, booy def rek mu di ko jot, booy def rek ci saa mu di ko jot. Am na sax ci loo xam ne mën nañu wax ne asar la, ñu di ko nettali, koo xam ne dafa mas a romb ci ay barab, fekk ñuy xëccoo xëccoo bu metti, mu fekk itam koo xam ne dafa taxaw fee jàppi loxoom ne cell bokku ci. Mu gis keneen koo xam ne dafa mel ne ku bëgg li wala fi wax maare ma àbb loolu Cheikh Ahmad Rifaay, mu daal di Yàlla defal ko kashfu. Mooy kashfu sunu borom mën na ko defal jaam bi, mu toog ak nit di gis loo xam ne ñoom duñu ko gis. Loolu nag ñun suuf yank yi noo ko gëm, noo koy wax. Nee na sunu borom won ko mu gis, mu laaj leen: "Waaw, yéen lu xew?" Ñu ne ko kii taxaw jàpp njàmburam dafa am ñu nekk ca àdduna di ko ñaanal, mu doy lool loolu. Ñee di xëccoo nag dafa am jaay Yàlla bu fi jaar, sànni leen jàng sóoratul Ixlaas, sarax leen ko, moom la ñu xëccoo nee. Mu daal di waaw, kii toog bëgg moom ba mel ne ko maare. Ñu ne ko kooka daf caa fëkk dara, maanaam bu ñu doon misaal wenn xaraf dupp néeg ba ca kaw nga xam ne matu sax ak waaw, moom la ci fëkk, moo tax bu mbég mbëg moomee. Loolu moo tax kon ñaanal ko fi bàyyi ko am solo. Cheikh Mouhamadou Fadil daan soññee ci loolu. Kon Kazu Rajab gi bu ñëwee, sëriñ bi di soññee ñu jàng alxuraan, def ko addi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la alxuraan wàccoon ci moom, waaye def ko Cheikhuna al Xadim mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te léppam doon alxuraan, waaye def ko nag Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moom itam léppam alxuraan la woon. Ndax gis nañ ni mu fonke woon jàng alxuraan, bindal sëriñ bi kaamil yu du jeex, waaye daan teral borom daara yi, daan leen dimbali. Ba ren ji itam bokk na ci waajtaay wi, sëtam bu ñuy wax Abul Baraka, ñëpp xam ko moom itam ci alxuraan, mu taxawal ci musaabaxa, maanaam concours boo xam ne dañ ciy jàng alxuraanul karim, ku ca raw ñu wutal ko ay neexal. Te loolu daf ko bëgg a roye ci maamam ja. Am na kilifa gu baax ko nu nettali ne ba mu nekkee ci daara ja, sëñ Fallu dafa mas a ñëw. Nee na bi mu ñëwee, dongo yi nuyu ko, mag ñi nuyoo ñëpp, waaye dongo yi ku ne mu laaj la fu saw saar. Bi ñu waxee fu seeni saar toll ba noppi, am ci ku ko woon alliwaam, mbind mi rafet lool. Ñu dem ab diir, ñu gisaat oto bu ñëw ci dëkk bi, indi ñaari walis, walis bu fees dell ki yére. Cheikh Ahmadou Fadil ne ko moo ko jox sëriñ daara biy jàngale daara, waaye wenn walis yi nag moo ko jox taalibe bii di seen tudd sëriñ Cheikhouna, ngir soññee ko ci àlluwa ju kawe ji ak mbind mu rafet mi mu ko wonoon. Bu ko daan nettali def naan at mooma ca la ñëpp tàmbalee di mokkal di bind mbind mu rafet. Xoola boobu jàngale. Loolu kon bu ak njabootam bëggee taxawal ab prix boo xam ne dañ koy tuddee jaaiza Cheikh Mahamadul Fadil li tahfiz al Quran al karim ba tajwidi, loolu kon dafa ñëw bokk ci màggal gi di liggéey bu am solo. Ñu di ci fàttaliku nag sëriñ Mamor nga xam ne moom sunu kilifa la, doonoon ko daan taxaw taxawaay bu rafet ci kër Sëriñ Fàllu ak ci diine ji. Yàlla dogal moo daan toppatoo njàngum alxuraan moom yi, ndax fii ne xam nañ ne daara yëpp tàmbali nañ di jàng ay kaamil yoo xam ne lim bi kenn mënta xam nu mu toll. Daan ko yëgal lim bi, Kon moom itam ñu dugg fàttali ko, di ko ci ñaanal. Waaye bi mu nu làqoo itam, sëriñ bi dénk liggéey boobu Cheikh Mahamadul Xabbaan. Moom itam liggéey boobu ba tey mi ngi koy wéyal ni mu koy wéyale ci daare alxuraan yi. Kon képp koo xam ne jàng nga ci màggal gi alxuraan, nu lim bi mën a toll, ñu fexe ba Cheikh Mahamadul Xabbaan yëg ko. Kon daal ñu ngi sant di gërëm, di bañ a guddal, di ñaan sunu borom may nu nu teewe ko ci jàmm ak salaam. Te sëriñ bi nee na bu ñu ñëw nañ fas liñ bëgg, te xam ne sunu borom borom yërmande la, te nangul na Cheikhuna al Xadim, nangul na Cheikh Mahamadul Fadil. Kon fële ku yitte ju fa nit indi ak lu mu mën doon, nañ xam ne lu néew ci borom bi subhaanahu wa taala la ci mu faj ko. Kon lu fa waay indi, yàlla na ko yàlla faj. Kon buy ñëw, lépp lu ñu bëgg nañ ko faj. Ñaan ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te fekk ko at yu bari lool, te yàlla fayal nu Cheikh Mahamadul Fadil, fayal ñu Cheikh Mahamadul Fadil, te fayal ñu sëriñam ba di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Waaye nag may ñu nu topp sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nu indil xewatul lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu tàllal Cheikh Ahmad Rifaa yi imaam ñaan.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.